Mbokku internet yi, ñoo ngi ak ndaanaan lu mag, ndaanaan loo xam ni que kenn mënul wax làmb ci Sénégal te doo ko ci boole, muy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, kilifa gi, di nuyu képp koo xam ne teew nga ci làmb ji, amateur làmb yeeg ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, supporters yi ñëw tamit, di masulu ñëpp coono, ndax lii rek coono la, taxaw di yuuxu di yuuxu toute une journée, xam nga dafa nekk li nga xam ne coono la, mais ñu ngi masulu ñëpp, di ñaanal ki nga xam ne mooy suñu grand mi ñuy indi tey ak Mathia Pereira, Abdou Diouf ak Mathia Pereira, Yàlla may leen ndam.
Mais grand, nan ngeen indee Abdou Diouf? Abdou Diouf mi nga xamee ne tey kii muy bëreel bëre moo njëkk a daan magam ci làmb, muy Gris Bordeaux numéro 1. Tey làmb di dox ba mu war a bëree ak rakku Gris Bordeaux, loolu nan lay def ci yéen waa Waalo?
Waaw, mais sant Yàlla rek, nga ñu bëreeg seen mag Abdou Diouf, may ko ndam ci kawam, tey mu dem bay bëreeg rakkam. Leen rek la ñuy def, mooy ñaan Yàlla suñu borom, Abdou Diouf tey Yàlla may ko ndam. Bu dee liggéey, liggéey na li dal suñu xel ñun. Kon donc leen rek lañ ci dese fu mu ne nii, mooy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla may ko ndam. Bëreeg faas ak ñàkk bëreeg saa bi, ay détail la, ay adversaire dañuy dugg ci biir géew gi. Ñun daal ñu ngi ñaanal Abdou Diouf, Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, Lac de Guiers 2 moom fan la toll?
Waaw, Lac de Guiers mu ngi ci wàccaay, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, dañ doon yëkkati di liggéey à 1000 %, léegi dañ koy wàcc à 5 %. Léegi à 5 pour comme à 5 % lañu solo, 5 % yooyu noonu dina ci baax ni ñu maintien en attendant, di xaar ci kaw toj. Ci kaw bu tojee rek, incha Allah, bu neexee Yàlla, dañ fas yéene bëre.
Waaw, mais Lac, yaa ngi dégg benn mbër di jël ñaari avance ba ñett, keneen di jël ñaar ba ñett. Te Lac dégguñu ko ci, lan moo xew?
Ah mais c'est normal, ñooñu képp ko ci def kay da nga ko mën, da nga ko mën, wóolu sa bopp def ko. Mais ñun ñoo ngi toog di xaar, Yàlla baax na, lu ci des ay détails la.
Franc mi lay dëkk, loo koy tontu?
Non, kooku jàmbaar la, champion la, ndaanaan la, na gën a góorgóorluwaat bu mu tëb état bi, ndax bu tëbee état bi rek du wax ci moom, ndaxte ci kaw daa diis, bu mu yaakaar ne la dëgër daa nooyee. Loolu rek laa koy conseillé.